Yàlla mi ñu dimbali ba ñu dajewaat fii tey ginnaaw ay at yu limu, at yoo xam ni lu ne xew na ci, ku ne it dem na ci. Sama xel mu ngi dem ci Seydi Thiaw mu tedd mi nga xam ne bu fekkoon ne ak mbaax mën na fee téye doomu aadama, jàpp naa ni sikkar si tey moo koy jiite. Waaye bu fekkee ni ñu baax, bu fekkee ni yonent yi Yàlla daa wax yook ñu baax ñaak ña doon walli yook saxaaba yi ñépp a dem na, kon dem mënul ñàkk ci moom. Waaye demit mënul ñàkk ci ñun. Seydi dem na, Yaa Faati dem na, Pape dem na, man damay dem, yow da ngay dem. Yàlla mooy buur bi jël Ibrahima seeni te dañuy jël ëllëg ñu feeru Limaamu. Li am solo lenn kese la, mooy nga góorgóorlu ci sa dund ba bis bi ñuy muur sa ay bët ci lu dul sa coobare, boo xippee jàkkaarloog masdarul makrumaati mawriduhal azbu kiraamul wara bihi kuramaau. Loolu kese moo am solo. Lan ngay def pour am loolu? Seydina Isa Ruuxullaahi jàngal nañu ko, nettali naa ko ay yoon. In 1949 wax na Abdoulahi Mbay Caan ne ko incha allahu at mii duma ko weesu, ndax su ma ko weesoo àddina jam leen. Mais na ngeen góorgóorlu bu baax ci jëfe li leen sama baay digal. Ku ko def ci yéen booy génn àddina moo lay teerul boppam, mais bu ngeen ko deful yéen ñëppay perte. Malaaka yi sax xëccoo nañu ruuga, ñii naa na dem tey, ñii ne bu mu dem fan wi des na. Keroog Baay Mbay xamoon na ba dellu ximmi naa, man dey gis naa lu dul jaas, dig bi ñëw na, Limaamoo ngi di may woo. Faw danaa dem, malaaka yi ñooy werante ni saa si jot na. Malick Thiaw mu Sëriñ Ablaay dafa laaj Imaam Muhammadu Saxiir ne ko loolu noo ko xamee? Mu ne ko loolu bi muy xew maa ngi toog. Maam Seynabou Laay mu Seyduna Babacar nee na effectivement bi Maam Mbay di dog Imaam Muhammadu Saxiir mu ngi toog. Nee na mu ngi bind ak ñaan di ko ngëbal Maam Babacar ndax bëggul mu génn àddina. Maam Babacar ne ko Saxiir teele bara ngay gis boo ko ubbee page sàngam lu ma faj mu nga ca, mais sama problème leneen la. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Seydina Limaamoo ngi di ma woo, faw ma wuyu ko.
Xëccoo nanu ruuga ñii naan na dem tey, ñii ni bu mu dem fayan wi des na.
Ilaahi noo ngi lay ñaan sax ci liimaan bi jaay imaam mi lay sangoob jamaana.
Samaam ne keroog Baay Mbay xamoon na ba dee lu ximmi naan, man dey gis naa lu dul jaas ding ba ñëw naa.
Limaamoo ngi di may woo faw dana dem, malaaka yi nooy werante ne saa si jot na.
Limaamoo ngi di may woo, faw danaa dem. Moom day am na ko, am na Seydina Limaamul Mahdi yu teeru ko. Ndax yow dinga ko am wala déet? Cheikh Makhtar Lo, quelques heures avant muy génn àddina, meew da doon génn ci gémmiñ gi. Ñu laaj ko lii lu mu doon, mu ne Seydina Limaamul Mahdi yu moo may nàndal ci géesu Kawsara, ci déegu Kawsara. Mais koo xam ne bi mu nekk ak yow ci àddina, parfum yi aljana la la doon xeeñal, bu la jiitoo àllaaxira war laa mën a nàndal ci déggu Kawsara. Gëtt ga ñëw na ca Limaam, Ay taalubeem ku ne ca ñoom kurus ga xeeñ na ak limaam ca laj ko lañu aljana. Moom it am na Seydina Limaamul Mahdi yu teeru ko bis bim fiy jóge. Ndax yow dinga ko am? You are the only one who can answer that question. You know why? Parce que fi nga toll ci jàngale Seydina Limaamu, yow rekk yaa ko xam. Li leer mooy boo ci téye jëfe ko comme nim la ko digalee, bis boo fiy jóge moo lay teeru.
Ku jëf li Baay Laay santaane dunya, Ay ëllëg bu faatoo rafet fa Yàlla.
Ane dunya. Bilaay ku jëf li Baay
Baay Laay santaane dunya, santaane dunya.
Waaye lëng su faatoo Rafen fa Yàlla.
Waaw. Cheikh ne ku jëf li Baay Laay santaane dunya, Ay ëllëg bu faatoo rafet fa Yàlla.
Santaane dunya.
Baye Mandione mooy moo am ngëneel, moo doylu, moo muñ, moo di gor, am na xam-xam, am diraayaak may yu rëy, booleeg salaam. Toppaleen Yàlla ak yoneen, loolooy waxam, ak moytu leen àddina ak seytaane bànneex, kon ëllëg ngeen gis li ma am. Dafa am lu arab di tuddee mafhumul muxaalafa. Mafhumul muxaalafa mooy bu ñu la waxee benn phrase nga am loo ci war a comprendre, lan mooy opposite compréhension boobu. Mooy boo ko deful doo ko teg bët. Ñooñu ñooy ñi raw, ñooñu ñooy ñi jiitu, ñooñu ñooy ñi al imaamul Busayri, ñooñu ñooy ñi sama maam Libaas ñang doon laaj ndax dina leen masa dab. Ba Mahdi wootee, gaa yi jiitu woon dañoo rawee, ba tey ñoo ngi daw may daagu ndax man dinaa dabee. Kuntu fi nawmati shababi wa mastayqastu illa walimmati shamtaa'u. Ñaari bayt yi ma tàmbalee ci sama waxtaan te ay imaamul Busayri woo ko rasulullahi nekk yow muy borom yërmande ci bis bi nga xam ni yaay yi duñ fatal seeni doom, yow miy taxaw di rammu jaam yi ci bis boo xam ne yonent yi duñ fatal ku dul seen bopp. Nit ki boo ko woowee ba mu ñëw danga koy wax wala nga jox ko. Li mu wax rasulullahi dani ko kuntu fii nawmati shababi wa mastayqastu illa walimmati shamtaaw, nekk dama nekkoon ci nelawi jeunesse, dama nekkoon ci nelawi jeunesse bi may yeewu di réalise ne man ndekete bi ma nekkee jeune ci ay nelaw laa nekkoon. Nee na ko sama karaw gu weex ak gu ñuul tàmbali naa jaxasoo. Fa tamaadaytu aqtafi atharal qawmi, ma décidé jóg pour roy nit yu baax yi. Fa taalat masaafatun waxtifaa u, ma sentir ne distance bi ñu ma rawee dafa sori, ña jiitu woon dañoo rawee ba tey ñoo ngi daw may daagu ndax man dinaa dabe. Fa wara saairina wa huwa amaami subulun waaratun wa ardun araau rixlatun lam yazal yufanniduni sayfu ida ma nawaytuha wa shitaau diqtu zaran mimma janaytu fa yawmi qamtarirun walayta li daraau fa tadakkartu rahmatallahi fal bishru li wajhi annantaha tilqaau. Mbokkoy te day suñu daje bii ñu daje tey fii ci Rhode Island di fàttaliku wooteb Seydina Limaamul Mahdi, daje bu symbolique la lool, daje la boo xam ni dafay tegtale ni dëgg rekk mooy mujj. Li ko waral mooy woote bi ñu daje ngir di ko fàttaliku bi ko Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar yëkkatee, dafa jàkkaarloog ñaari défi. Dañu ko défier ci ak dundam, défier ko ci lim fi indi. Dañ ne ko yow miy wax wax ji doo fi sax, te lii nga fi indi it du fi des. Ajiboo daa yàlla du wax joo xam ni mbindeef mu jóg wax ko ku dul koo xam ni Yàllaa ko waxloo, ndaxte wax ko waat la, bu leen werante waat wu jëm ci Yàlla.
Ginnaaw rasuulu déggu leen koo xam ni taxaw na wax ni Yàlla moo ma yónni, ku dul limaamul mahdiyul muntazaru, Yàlla di gëmloo ku ko sobbul xataru, ñii naa jinne ko jàpp waaye muñ leen feek 3 at dootu fi sax naa wuyu leen.
Woote bi bu daañul daj day sax day neex.
Waaw waaw. Neex a neex.
Sunu xol yi bee ñu àndal njool dëggal baay lay yónneen be.
Woote bi bu dañul doy day sax day neex.
Yow la ñu gëm.
Waaw waaw.
Sunu yaakaar njiin xayru xalqillaay gëm nanu yaay Musaa laay yónneen be.
Baay laay yow la nu gëm.
Yow la ñu gëm.
Sunu yaakaar gi xayru xalqi laay gëm nanu yaay Mustafa yaay sunu yonnen yow la nu gëm yaa jërë gëm.
Sunu yonen baay laay yow la ñu gëm. Xillaa gëm nanu yaay Mustafa yaay sunu yonen baay laay.
Gëm nanu yaay Mustafa yaay sunu yonnen yow la nu gëm.
Loolu mooy
Ay baay laay yaay Mustafa yaa randal géej mamu xalifa bi yow ay baay laay seen maama baax borom woote bi moom yaa randal géej yaay Mustafa Seyduna Muhammad
Yow la nu gëm. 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 Moom la nu gëm. Bu daajul daj yow la nu gëm. Yow la nu gëm. Ay yow la nu gëm.
sunu yaakaar bi xayru xalqillaay gëm nanu yaay Mustafa.
Bàyyi la yow la nu gëm. Gëm nanu yaay Mustafa yaay sunu ay woote bi bu daajul daj day sax day ne sunu xol yi feex nu àndandoo dëggal baay laay yónneen.
Day sax day neex a neex. Soodaan Soodaan Waa Soodaan Waa Soodaan Maam Seyde tax Waa Soodaan Maam Seyde tax Waa Soodaan Maam Seyde baax Maam Seyde baax Maam Seyde baax Rhode Island.
Am nanu ndam. Am nanu ndam. Am nanu ndam. Am nanu ndam. Amati nanu ndam. Am nanu ndam. Amati nanu ndam. Am nanu ndam. Amati nanu ndam. Amati nanu ndam. Amati nanu ndam. Am nanu ndam.
Rhode Island.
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 Ron am nanu ndam.
Maam Seyde tax Maam Njoon moo tax Maam Mbay moo tax Seyna moo tax Bayraan moo tax Ablaay moo tax.
Amati nanu ndam. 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 Am nanu ndam.
Jërëjëf Laay Maxtaar. Donc loolu mooy défi bu jëkk bi nga xam ne moom lañ ko défier bi mu yëkkatee kàddu gi, te mooy doo fi sax. Ñi naa jinne ko jàpp waaye muñ leen fekk 3 at dootu fi sax naa wuyu leen. Ñi ko lancé défi boobu réeruñu à 100%. Am na lu ñu réere waaye am na lu ñu xam. Li ñu xam mooy bu fekkee ni Seydina Limaamu miy wax ni Yàlla ko yónni kuy sosal boroomam la, Yàlla daf koy toroxal fii ci àddina. Loolu Alxuraan ju sell la. Inna alladina taxazul ijla sa yanaaluhum gadabun min rabbihim wa zillatun fi lxayaati dunya wa kadalika najzi al muftarin. Yàlla ma wax ci Alxuraan ni ñi nga xam ne dañu may sosal dama leen di toroxal fii ci àddina. Moo tax sama soppe bi Cheikhuna Ahmadul Xadim jàkkaarloog rasulullahi ci muxaddamaatul amdaax naka alaw taati laa an laa yujaarika xayru man lahu shiqwatun qad tujibu laana wa daa. Alaw ta kawe nga i'tilaa an kawewaay goo xam ni laa yujaarika du la diir mbagg xayru man ku dul koo xam ni lahu shiqwatun kuy torox lay doon xat tujibu laana wa daa. Moo tax ku doon jéem loolu ci jamonoy rasulullahi taxaw ni Yàlla ma yónni te amu ci ndigal, muy Musalimatul Kazaab, Mu wax ni zalla torox na Musaylimatu Musaylima xiina jaaraa ba muy diir mbagg man ki nga xam ni fi sama wal ardi ci asamaan ak suuf yépp laa yu jaaraa kenn du ko fi diir mbagg zillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jëhran darata qatalahu sagaaru bi sikkiini fa maata ahqara min al miskiini. Xamoon nañ ne bu doon sosal boroomam suñu boroom da kay toroxal. Ñu lancé ko défi boobu ne fii 3 at dootu fi sax naa wuyu leen. Yàlla war a àtte. Démb bi rasulullahi waxee ni Yàlla moo ko yónni, ñaata at la dund ginnaaw wax jooju? Ah, 23 ans, 23 at. Bi ko Seydina Limaamu waxee, Yàlla permettre que mu dund at yooyu ba teg ci yeneen 3 at pour wane ni sama ndaw la. Waaye niñ ko defiyee woon ci ak dundam, niñ ko defiyee woon ci ak dundam ba ni ko doo fi sax, noonu lañ ko defiyee ci li mu fi indi, nekk du fi des. Lu jiitu bi ngay feeñ fii ci sawu bi, diine jooy na ngir mer ba mel ni doom ju réer ndey ja ak baay ba. Nga ñëw woote lislaam, nga ñëw yëkki diine woote lislaam, saxal fi baat bi, semmal pexey seytaane miy bañ ko xam buur ba. Ñi réer naan dangay jéem fii lu dul sax, nga tontu naa dinay mujj mool maag toog ba ànda di wax baat ba. That was in 1883 lañ nekk lii nga fi indi du fi des. 7 years later, 7 years later, in 1953, Imam Mouhamadou Sakhir taxaw di observer nu nit ñi mujjee ak li leen Seydina Limaamu joxoon teñ défier que nekk du fi sax. Mu gis ni non seulement ñi topp Seydina Limaamu ba léegi ñu ngi ci téye, mais ñi ko toppul sax mujj nañ di leen ci roy. Kàddoom ga gaaya jom lu woon tey siiw na, mooy xew ci réew mi, kenn neetul bon na. Imaam Saxiir def jaaj man bi mu def in 1953, jàkkaarloog maami cabalaay naka sa baat sax na tey.
Sa baat sax na tey ndax gaa ñi daan bañ si kar tey see ni seen ñooy ñi kay wooteel kabooloo di kañ buur baay.
Fa yaa axla laay sax leen
Laay ñu gëm Yàlla gëm Baay Laay ne ñiin moo di yaaram ba.
Danoo réere woon Yàlla booba gëm sampa yaak tuur ya. Ku jaaxle du ñaan buur Yàlla mi
moom tey ak démba.
Bay saxir nee na lu dul fa mu ndee fam Yàlla di rey ci seen kuur ya di ndëppaat di sampandaa.
Ñu ni woowe ay xamba.
Jox la moor
ma ca laa ilaaha illa
aw ko toj boole.
Xërëm yaak lu fay xamba. Yow mi nu xalal yoo nu lislaam xamal nu.
Jërëjëf.
Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xañtu lislaam tey, te yow yaay ki xàlloon yoon wi ngir sàmm dénk mbaa.
Kon na ñëpp wax jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay, tontu leen jaajëf Limaamu Laay.
Yow Jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xàllal yoo nu lislaam xamal nu laaw muy ki yeyoo saba.
C'était en 1953. Boobu Imam Sakhir avait 28 ans. Maa ngi koy wax ñu bari, kan moo ma ko doon laaj ci oto bi bi ñuy ñëw, ndax marsiya Maam Joon la jëkk bind, la mujjee bind. Ma ne ko Imam Sakhir xasidaam yu bari yu muy bind moo tax bu ñu koy tudd di ma tudd ay jooy sax damay jàpp. Ko li nga yéem ci ay bindam bi mu koy bind amul sax 30 at. Donc in 1953 la observé gis ni gaa yi mel ak li leen Seydina Limaamu joxoon. Mu def jaajuman boobu mu def jàkkaarloog moom nekk sabaat sax na tey, ndax gaa yi daa bañ zikkar tey seeni sët ñooy ña koy wootee ka booloo di kañ buur ba.
Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xancu lislaam tey, te yow yaay ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba. Bu dul woon Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam, kon lëndëm sànk waa Ifriix, ndekoon kenn du taal taal ba. That was in 1953. 7 years later, we are in 2023. I wish I could wake him up today. Nekk grandpa, gaay ba léegi ñu ngi téye, parce que tey jii ci Rhode Island ci États-Unis d'Amérique, gaa yaa nga fa daje di téye ba léegi li leen Seydina Limaamul Mahdi yu joxoon. Sa diine dootu fay wallaay, Yàlla la wóolu jox la ka, yow it nga wóolu roowalaay mu jiitu gëm ya toppa ca. Moo tax ma wax ni suñu daje bi dafay prouver ne dëgg rek mooy mujj. Anzala mina samaa'i maa'an fasaalat awdiyatun bi qadariha faxtamala saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduuna alayhi fi nnaar ibtigaa xilyatin aw mataain zabadun misluhu kazalika yadribu llahu alxaqa wal baatil fa amma zabadu fa yazhabu jufaa wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fi l ard kazalika yadribu llahu l amsal. Lima moo di xayrul xalqi, kenn masta mel ni moom te kenn mënatul xëy mel ni moom. Moo di jant bi, lu waay masa nangoo ndaw ci kéemaan de def na ko. Du Muusa du Isa, moo di seen maam, mooy nabi. Randal na fi géej, dekkal na, rey na, amul maroom, di wax kumpa, semmal ñooñ xërëm yaak la ñuy sabe. Njubam giinu seedeel waa këram moo ko indi woon, te jàngul bindul, moo xam ëllëg yoonu jàllu bi. Bu dee seede ngeen ay mujizaatam, gisum njubam te moo woote seen lay jeex na njiina yonent bi. Bu fekkee dangaa doon njaatigéeb Yàlla bay taxaw di xool fan la war a def ab risaalaam ci umma bi, di seet kan la war a yónneek, di seet fan la war a yónneek, ci nit ñan la war a yónnee, dëggay gone guy tëbi. Ana xadarul mawla, dama ñëw di yeesalaat. Anal mahdiyul mawuudu, man maa di sang bi. Ajal anta xayrul alamina wa sayidi wa sayidu xayril xalqi, bañ beeg sa soppe bi. Fa salaamu alayka tatra min Allahi wa tabqa bihi lakal bawaau, wa salaamun alayka minka fa ma xayruka minhu laka salaamu kifaau, wa salaamun min kulli ma xalaqa allahu li tabqa bi zikrika al alaau. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
War ngeen a xam ne dootuli caaxaan, turam wa dem na ba Makka ak Medina ak bayti muxaddas, mool ba joowe naka toob baa nga yéeg ca ñaay ba di way. Maam Limaamu Laay mi nu jàngoon borom jàmmalaay, ku bañ libaas bañ nga ku la gën, nit ku ñuul dafa reer, ñu naan bu doon nit ku xees ñu jàpp diine.
Laay ku bañ libaas bañ nga ku la gën, nit ku ñuul dafa réer, ñu naa bu doon nit ku xees mu jàpp diine.
Bilaay war ngeen a xam ne dootuli caaxaan, turam wa dem na ba Makka ak Medina ak bayti muxaddas, mool ba joowe naka toob baa nga yéeg ca ñaay ba di way. Maam Limaamu Laay mi nu jàngoon borom jàmmalaay, ku bañ libaas bañ nga ku la gën, nit ku ñuul dafa, ñu naan bu doon nit ku xees ñu jàpp diine.
Laay ku bañ libaas bañ nga ku la gën, nit ku ñuul dafa réer, ñu naa bu doon nit ku xees nu jàpp diine.
Bilaay yonent bu Yàlla feeñ na.